Noonu Sooda ak yaay ji. Sooda nag jaaxle lool ci li ko yaay ji di xelal, di ko xelal ngir mu bañ a dugg ci sëriñ mi nga xam ne moom lay bëgganteel. Waaye Sooda nanguwul woon benn yoon li ko yaayam di wax, ndax nag moom sëriñ la xam te itam sëriñ la bëgg. Loola tax na li ko yaay ji waxoon yépp jàppul ci loolu dara. Moom mu gëm na rekk sëriñ la bëgg te dafa war a doxal mbëggeelam ak moom, warul def dara luy niru wor seen diggante. Muy wéyal dundam, bisi di dem, yaay ji di seetlu ne kii nga xam ne mooy Sooda dara soppeekuwul ci doxalinam digganteem ak sëriñ. Maanaam daal mu ngi koy wéy di bëgg ba léegi, ñoom ñaar ñoo ngi doxal. Meer bi nag loola xaw koo jaaxal, ndax bëgg-bëggam mooy Sooda teg bëtam ci leneen lu dul sëriñ, ndax xaw a xeeb. Waaye ki nga xam ne mooy meer bi, saa bu waxtaanee ak doomam bi di Sooda, Sooda daf koy rejeté, ne ko man sëriñ laa bëgg. Noonu ñu wéyal seen nekkin, Sooda ak sëriñ di ànd. Soxna si nga xam ne moom mooy yaayu Sooda dafa doon bokk ci ay natt di ko nëbb jëkkër ji. Jëkkër ji daf ko tere woon mu bokk ci ay mbootaay ak i natt. Waaye moom bi mu bokkee ci natt yi, Yàlla dogal ay jamono mu teggi lekk xaalis bi, faj ci ay soxlaam, pasar pasaree ko, dem ci xew yi, def li ko neex ci xaalis bi, jëkkëram yëgu ci dara. Waaye mu am jafe-jafe wu nag fay natt boobu, maanaam ñi nga xam ne ñoom jotaguñoo teggi lim leen war a jox, mu am jafe-jafe fay loolu. Ba mujj gi nag mu tàmbali cee am problème, ndax kii nga xam ne moom mooy soxna si jiite natt bi am pànk la moo xam ne nit ñi bant bu guddi lañ koy laale, ndax ñëw sa kër xuloog yow def lu ko neex dem yoonam du daara ci moom. Loolu moo waraloon meer bi di yaayu Sooda jaaxle woon lool bi mu yoralee waa natt ba xaalis boo xam ne moom la leen war a fay te mënu leen ko fay. Boppam tëju lool, mu jaaxle ndeysaan. Jamono yooyu xamul nu muy def, ndax boroom natt bi teg na ko pression ngir mu fay xaalis bi, ndax jox nañu ko ba noppi mu lekk ko. Beneen bi itam mooy mënta génn, ndax su génnee moroomam yi muy dajeel bët yiñ koy xool mooy da nga lekk xaalisu natt bi ba noppi war a fay te fayoo, da nga teggi ba noppi lekk xaalisu jàmbur te fayoo. Noonu nag mu amoon kersa ak jaaxle lool. Kenn rek moo ko ci mënoon dimbale muy boroom këram, te xam na ne boroom këram dépensu kër gi ak li muy góorgóorlu ci liggéey bi doy na ko sëkk, amul lum ko ko fayal, te bëggul boroom këram xam li ko dal. Ba tax na bi mu jaaxlee ba nar ci am problème, dafa ñëw waxtaan ak boroom këram ci loolu. Jëkkër ja daal di ne ko tere woon naa la natt yi, dangaa dëgër bopp, daal di tàkk ci kawam coowee ko, ne ko nag xale yi rek laa rus, waaye bu dul woon ak xale yi wàcc naa la nga ñibbi sa kër baay. Soxna sa nag jaaxle lool. Doom yu góor yi mu am mu waxtaan ak ñoom, waaye ñoom seen liggéey tax koo demee noonu, dañuy góorgóorlu rek. Càmmeñam ba nekk Amérique nag di magam, nga xam ne moom dafa nekk Amérique waaye dafa amoon jafe-jafe yi ñibbi ci Sénégal, te doomam nekk fa, te doomam jooju moom la bëggal doomam bu jigéen bii di Sooda. Waaye bi mu ko ko waxee, càmmiñam boobu dane ko yéen Afrique yéen a xam ay natt ak yàq xaalis, waaye ñun dañuy liggéey guddi ak bëccëg, kon amuñu xaalis bu ñuy yàq. Nga xam ne magam jooju benn njëriñ amul ko. Meer ba nag boppam daal di tëju, mu jaaxle lool, nekk ci fitna ak jaaxle gu tar. Jaaxle gi mu jaaxle ci bor boobu mu war a fay te gisul kenn ko ci mën a dimbale. Ay doomam itam jaaxle taxoon na mu tëdd ko feebar ndeysaan. Noonu nag ki nga xam ne mooy Sooda daldi gisante ak xale bu góor boobu nga xam ne mooy sëriñ, ñu toog di waxtaan comme ni ñu ko tàmm defee.
Waaye sëriñ dafa remarqué ci xar kanamu Sooda ak coppeeku gu wuutee gim ko xamee woon. Sooda dafa mel ni ku feebar wala koo xam ne dafa am lu ko naqari mu koy dundaale te bëgg koo wax. Bi sëriñ seetloo ci moom, daal di koy laaj ne ko lan moo xew. Sooda ne ko ah, du dara. Mu ne ko wax ma rek. Mu ne ko ah, garaawul, problème de famille la. Sëriñ ne ko kon yéen da ngeen ma considéré wul ci seen famille? Sooda ne ko bul wax loolu, considéré nañ la sax, waaye dafa dul lépp lañ mën a wax. Mu ne ko déedéet, lépp loo xam ne seen famille la, muy problème ci biir famille bi te muy loo xam ne lu ñu war a mën a saafara la, man war naa ko mën a yëg, ndax seen famille bi dama cee bokk, ndax yow ñaan naa Yàlla nga nekk sama soxna. Kon tey bu ñu amoon ay doom itam, samay doom sa famille mooy doon ay kër nijaayam. Kon famille bi benn la, man noonu laa ko jàppee. Bu fekkee da ngaa gis ne nag danga maa war a yemale sama place itam, amul problème. Noonu Sooda ne ko déedéet, du loolu, mbir mi sax sama mbirum yaay la. Fan yi dafa nekk di am jafe-jafe yoo xam ne mu ngi koy dund, waaye nag damaa xam ne wax la ko dama lay sonal rek, waaye nag jaaxle naa ci trop te bëgg naa ko ma ci dimbale, te yow itam bëgguma laa teg benn coono. Noonu ki nga xam ne moom mooy sëriñ daal dina ko déedéet, benn coono amu ci, sa yaay sama yaay la, li ma lay ñaan mooy wax ma lan la. Sooda ne ko sama yaay dafa am bor 400 000 bu mu yoreel waa natt ba. Sëriñ ne ko 400 000? Mu ne ko waaw. Mu ne ko natt bi 500 000 la, sama yaay teggi na ko ba jël xaalis bi lekk ko. Sëriñ ne ko lekk comme lan? Mu ne ko ah, da koo lekk rek faj ci ay soxlaam. Mu ne ko léegi nag 100 000 rek la jot a ndawtal, moom la jot a fay, moom la jot a ndawtal. Kon deseel na ko 400 000 yi mu war a jox waa natt bi, te ñoo ngi koy teg pression, sonal ko lool, may ñu ko jàmm, may ñu ko salaam. Ba fi may waxee yow, sama yaay ñaari fan yépp nanguwul lekk, daf feebar. Sëriñ ne ko ah, mais mu dem waxtaan ak sa papa. Mu ne ko sama papa situation am demeewul noonu, te boole ci daf koo tere woon natt yi. Sama papa kay xam naa ne dafa am lu muy seet rek, waaye bu seetul woon loolu mook sama yaay tàqalikoo nañ. Ins bi kay amul kenn kenn ko ci mën a jàppale, jaaxle rek la def. Noonu sëriñ yërmande daal di koy dugg. Mu ne ko na sa xel dal, sama yaay mooy sa yaay, sa yaay mooy sama yaay, ñun ñaar presque dañoo bokk ndey, bokk lépp. Incha Allah sama liggéey may tax koo demee noonu nag, waaye li ma jotoon dajale, am na ab somme bu ma jotoon dajale pour am yu ma ci waroon toppatoo, dinaa ko jël ma jéem a àbb dara teg ko ci ba mat 400 000, ma jox la ko nga jox ko sa yaay. Bi mu ko waxee loolu, xale bu jigéen bi sax gëmu ko, ni ko looy wax nii? Ay waaye sëriñ, boo defee loolu di nga ma dimbale de. Mu ne ko ah, dalalal sa xel, loolu dinaa ko def ndax sa yaay sama yaay la. Noonu Sooda daal di kontaan lool nag, ndeysaan. Sëriñ daal di góorgóorlu diirub 2 fan lekkatul naanatul, ndax dajale woon na benn 280 000 ngir am ci projet bu mu ko dugaloon ci wàllu liggéeyam, ndax sëriñ dafay jënd ay marchandises ak a jaayaat, ci business yooyu la nekk. Waaye 280 000 yooyu dafa fexe lijjanti ci ay collègues am yi muy liggéeyal ba ñu abal ko 120 000, mu boole ko ci muy 400 000. Noona mu jël xaalis bi, te bi mu koy def daf ko nëbb ay magam yu jigéen, nëbb ko yaayam, bëggul kenn xam li muy defal mère bi, ndax daf ko jàppee ni yaayam, fas ko yéenee def te Yàlla rekk tax. Mu daldi gis ki nga xam ne mooy Sooda, daje ak moom, daldi yëkkati enveloppe bi teg ko ci loxoom, ne ko lii 400 000 la. Sooda ne ko 400 000? Mu ne ko waaw. Mu ne ko joxel ma ko sama yaay ji, taga ne ko su ma amoon lu ëpp lii dama koy jox, ndax dama ko jàppee comme sama yaay, te nag bu ko kenn yëg, lépp na yem sama diggante yow, man ak yow ak moom ak Yàlla, ndax sama yaay la te dama ko war a jàppale. Lu ko ay doomam war a defal, man war naa ko defal. Sooda nag daal di kontaan lool ndeysaan, te saa sa ay rongañam génn. Mu am mbégte ñaar yoon ci sëriñ lim ko defal ngir yaayam génn ci situation boobu, waaye tamit mu am mbégte ci yey gim nar a yey yaayam, ndax waxoon na yaayam ne ko sëriñ nit ku baax la te man moom rekk laa bëgg. Ba tax na Sooda bi mu ñëwee ci yaayam jox ko xaalis bi, Meer bi gëmeewu ko, dafa daldi bënn ay bëtam di jooy, ne ko: "Foo jëlee xaalis bi?" Mu ne ko: "Sëriñ moom ko jox, dama ko nettali sa situation, mu jël xaalis bu mu dencoon ab teg ko ci pour mën la ko jox." Meer ba na tekk 2 minutes yoo xam ne kersa daf koo jàpp. Mais ne ko: "Ay doom, yey nga ma, wallaay yey nga ma, ndax gis nga bi ma nekkee ci jafe-jafe yi ci laa xam ne wallahi awma kenn, yow rekk laa am ak say mag, ndax doom dafa foor. Tey yow mii ci sama doom yaa ma xettali, ndax sëriñ lii mu la defal defaluma ko man, yow la ko defal. Kon wax dëgg Yàlla, li nga doon wax dëgg la, sëriñ mii nit ku baax la. Xam naa ne day bu góorgóorloo tuuti, xale bu am jom lay doon. Ah, man de ins bi amatuma leen lu ma wax, dama ruus rek." Doom ja ne ko: "Ah yaay, loolu dara, sëriñ xamul sax li ma wax ak yow, xamu ci dara, tax yow sama yaay nga, kon duma la weer. Loo ma wax ak lu mu mën a doon, sama diggante ak yow la war a yem." Yaay ja daal di kontaan lool, daal di fier ci doomam ji, daal di koy lëng, ne ko: "Nii nga fajee sama aajo nii, yal na ko Yàlla fajee sa aajo." Gaawantu dem ngir fay xaalisu nattu ba. Ndeysaan, ca Yàlla. Mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañ yemale épisode 2 bi, ñu jox leen dig daje partie 3 bi lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.